Yaa ma dégg Adamo? Mais yow da nga ni man dama la mere, dama la bañ. Ba mais Adamo, ba mais man lan laa def? Da nga woo Instagram, da nga woo pour ñu jouer benn live Instagram si weeru koor bi, n'est-ce pas? Ba mi xam nga jot ñeneen.
Ah, loolu laay bañ quoi. Dama bëgg bu ñuy waxtaan, ñu waxtaan dëgg te Yàlla tax, man ak yow.
Waaw, te
Milo moomu si ginnaaw, Milo mi ngi may gis. Non, nekko na dindi ko.
Dara.
Waaw, mais Milo bu mu làqatu, na dindi kii bi.
Il faut ngay teey.
Waaw, mais Milo laa, Milo, jëlal Milo ma wax la.
Non, du ma ko jël. Jëluma kenn.
Léegi kon bàyyil ma expliqué.
Man yow Kese, jëluma kenn.
Garaawul. Ok, garaawul, dañuy waxtaan rek, amul saaga, amul dara, dañuy waxtaan rek.
Voilà, non, ma ragaluma loolu sax.
Ok.
Dama lay wax rek.
Ok.
Saaga ak ñàkk a saaga ak man rek.
Ok.
Ragaluma loolu, mais dama bëgg ñu waxtaan tey en tant que nit. En tant que nit, en tant que citoyen sénégalais.
Dëgg la. Ok.
En tant que ñi lay déglu.
Ok.
En tant que sa fans yi, en tant que sama fans yi.
Ok.
Waaw.
Ok, léegi point bi nga ñëwee laa lay tontu, ma bàyyi la nga continuer.
Waaw, ayca.
D'accord na?
Waaw, ayca.
Ok, weeru koor la, sama gars yi ne ma booba sax siiwaguma, gars yi ne ma comme que 10 000 problème dañ koo yàkkamti live, indil ñu ko. Ma woo la, contacté la, nga ne ma naa envoyé sama page Instagram, mooy sama compte bi ni piraté. Ma photo ko, ma yónnee la ko. Ma photo ko, ma yónnee la ko. Nga xool Instagram bi. Woo ma appel vidéo.
Ma bàyyi ko.
Dugg, waaw, non, woo ma appel vidéo, dugg ci douche bi, woo ma téléphone, passe ma Milo.
Non, waxal. Non, waxal dugg si duusu puubukaay.
Waaw, ci douche buubukaay bi.
Kaay na yegg.
Waaw kay, buubukaay bi nga nekkoon, waaw. Léegi daan may passe Milo, ne ma mooy sa ménagère. Milo wax ak man, daan ne ma 200 000 la ñuy defee live. Nii la demee. Ma xam ne man ngeen doon jéem a teg jël ñu xulloo. Nii la affaire yi demee. Dama bëgg ñuy wax dëgg muy leer. Man du ma fen, parce que su ma deewee dañ may suul ci suuf.
Waaw.
Te booba Milo nekkul sa ménagère, keneen moo doonoon sa ménagère. Leer.
Waaw.
Looloo waral coow li nag, waaw, loolu.
En tout cas loolu lépp nag, loolu lépp du cool yi, loolu lépp du cool yi.
Kon lan mooy coow li?
Waaw, mais bi ma envoyé sa compte Instagram.
Waaw.
Dama lay wax loo xam ne da koy gis.
Waaw.
Dama dugg sa compte Instagram, yaa may dégg baax?
Waaw.
Ma gis fa ay pambay góor jigéen, doomu caapandey boobu.
Musuma publier Pambay.
Waaw, taxaw rek.
Musuma publier Pambay sama paas.
Waaw, bàyyi ma wax.
Laajal waa live bi, ndax man damaa xam kuy Pambay.
Waaw, taxaw rek. Pambay.
Non, boy, bu ma accusé naan ma da nga koy gis ay Pambay, kan mooy Pambay?
Jaay ko du puub la, yow jaayoo puub, mais moom day jaay puub.
Waaw, mais man musuma ko publier.
Man du ma wax ak kuy jaay puub.
Non, man sama yónneewul ci Pambay de, man musuma ko publier.
Taxaw rek.
Musuma publier Pambay, xaw ma kuy Pambay.
Mi ngi Gambie, mi ngi Serekunda.
Waaw, mais man moo xaw ma Pambay, loolu man lijjanti ko, xaw ma.
Taxaw rek, man dama ko gis sa compte quoi, gis fa ay
Non, amul, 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 waxoo dëgg. Musuma publier Pambay, gaa yaa ngi nii di ma seetaan.
Waaw.
Amul, kon da ngaa jaawale compte, feneen nga dugg.
Waaw, kon nice.
Waaw, mi ngi cool.
Bu gars yi vérifié.
Non, gaa yi ñu ngi may seetaan, dama xam kuy Pambay man.
Gars yi leen seetaan.
Dama xam kuy Pambay.
Gars yi, Baye Fall.
Waaw.
Baye Fall.
Waaw.
Ñun ñëpp ay nit lañu quoi.
Ok, mi ngi cool.
Mais fii kenn ragalul kenn, Baye Fall.
Waaw, mais nan koy teg ci yoon rek.
Non, déglu ma, xool, gars yi lay saraxu, man bokkuma si ñi lay saraxu naan la ay même wala dimbali ma.
Ok.
Adama, est-ce que mos naa la ñaan yow?
Non, mais da nga ma doon teg jël 200 000 nga ma fayee ko pour benn live ah.
Boo dégg déggoo ma ne la yow jox ma 200 000. Nit moo wax te dégguma li mu wax te waxuma li may wax. Benn ñaar, Adamo, Adamo. Baa nga xoolal, booy tiwaan nga ba pare, nitu diine nga. Nit mais nitu sérieux nga. Ba muy xool, waaw, man de awma dara de, mais am naa xel, mun naa wax nit ñi dëmb nga changé stratégie, saaga yi daggal yi nga koy wàññi. Ñenn ñi moom, ñenn ñi teppilal seen ndey ba mu teppeeku tere. Maa ngi gën a nga affaire ba mais ay affaire kii, mu tudd sax waa ji. Ki nga waxoon sax, mu tudd sax, mu faral turam quoi, nekk Europe, ne daf bu nekkoon le président quoi.
Kan la?
Ba Mor Gueye, Mor Gueye na may ndeyam boppam jàmm, ay président Sénégal. Mais xanaa ñun gën a dof ñun, mais xanaa sénégalais yi, xanaa ay góor jigéen. Mor Gueye nekk président Sénégal, Yaa ngi xaal li waxuma la président sax, mais douanier sax Mor Gueye du ko nekk douanier boobu wala juut sax Mor Gueye du nekk ndeyam. Mi li ma bëgg ñu koy déglu ñu jàll ma message bi Mor Gueye.
Moo Gates la tudd, Moo Gates.
Non, man turam sax jéem ko liggéenti ba, mais Adama yaa may intéressé, moo tax bëgg defee yow live ba, mais joxoo ma dërëm, envoyé ma 100 francs, sama xaalis laa génne dugg, aw ma dara pour wax ak yow. Nit nga te jullit nga ba, mais maa ngi lay ñaanal Yàlla nag bu baax a baax, barke Muhammad, ndax kullu nafsin mais saa yu xasit mawti, ñëpp ay doomu aadama noonu, da nga baax.
Waaw.
Ñenn ñi laaj nañu teppi teppil seen ndey, ñenn ñi xorom poles jumbo, mais ñenn ñi mooy loolu. Waaw, wasalaam nag, maa ngi jégalu bu baax, dégg nga.
Non, boo paree da may déglu man ma wax.
Nga wax, maa ngi déglu.
Ok. Première chose, benn man yow yaa ma wëral sa bopp 4 heures du matin ne ma da nga maa soxla pour waxtaan ak man.
Nga taxaw tax ay juum Non, juum nga.
nga wër ma 4 heures du matin. Envoyé ma ñaari vidéo.
Juum nga.
Non, 4 heures vidéo yaa ngi publier naa ko sama bas.
Déglu, waaw, déglu ma.
Waaw.
Déglu ma.
Waaw.
Adama, wuy ma, man maa def ndey live ay.
4 heures du matin invité ma.
Non, une heure live maa def sama live.
Waaw, 4 heures du matin di ma laajte.
Déglu ma, déglu ma, maa def sama live yow ba mais comme ni nga defee sa live mu dugg ba pare ngay may demandé mu dugg li ma envoyé mi ñëwee man, mais man du ma épinglé, du ma wér nit, du ma jàll, man ama
Ah, man du ma dugg, man du ma ko seetaan sax.
Yow xool ba suba, dégg nga.
Du ma ko, non, taxawal, taxawal.
Non, ba suba.
Non, taxawal, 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 taxawal. Tawaay, taxawal.
Ba suba après ma tontu, ba suba, dégg nga.
Non, déedéet, fii laa lay tontoo, doo taxaw. Taxawal, taxawal. Xam nga yow da ngaa fay, foo jaar ñëw ci man. Yaa ngi dégg? Boo fayee foo jaar da ngay ñëw ci man def ak man live, loolu par force la.
Waaw, baax na, ba
Ba nga may fayeeku 200 000, yaa ngi koy fàttaliku.